Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Mbokk yi ñëw déglu ak dinu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu si nunu fas yéene waxtaan ak yéen ci émission Ëttu Ndaanaan yi fii ci Thiénaba TV. Ñu fas yéene ko door ndegam soob na Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Wax leen ana ñan ñooy mag ñi, ñii ñooy mag ñi, nan lañ fi nekke woon ak ñan lañ fi nekkaloon ak nu ñu tooge woon ak ñañu toogandooloon. Suñu xam-xam commencé ci rahmatullahi alayhi Sëriñ Thiénaba Ibrahima Seck, nekkoon di ñaareelu xalifa maam Ahmadou Ndaak Seck radiyallahu taala anhu. Ñu gën ko xam fii ci Thiénaba, mu nekkin fi, nekkoon fi nekkin wu rafet, toogaay bu yaatu, doon cëral képp ku xam ni mu xàddam nga bu nekkoon fii ci Thiénaba, wala ngay xarit, wala ngay óllëre, wala nga di taalibe, ak foo man di ne ak noo fi nekke. Sëriñ Thiénaba Ibrahima Seck nekkoon na di doomu Sëriñ Thiénaba Momar Seck fii ci Thiénaba Seck, jëloon kilifa yi nga xam ne ñoom ñëpp dafa nawle woon te ak ñoom, def leen ay nawle, di diisoog ñoom ci lépp loo xam ni bëgg nañ ko waxtaane ci xew-xew bu mën ni doon ci biir Thiénaba ak ci biti. Ci Thiénaba Seck, ci Dakar, ci Gosaas, fenn fu ne amoon na fa wàccuwaay. Amoon na ko ci Ndar, ci Ngay-Ngay, waaye ci Beqaar, ci Njabeen, ci biir Ndar ak Màkka ak dëkk yu demee ni ñoom. Waaye amoon na ko itam ci Louga ak Ngumba Ngewul ak Thiénaba Kajoor, te mooy dëkku Serigne Thiénaba Momar Seck. Suñu mbokk yi ñëw déglu ak dinu seetaan, Serigne Thiénaba Ibrahima, ku mu dem ci moom def la ni boppam. Nit la ku daan diisoo, waaye nit la ku daan woote waxtaan, nit la ku xam ni fépp fu masaan toog mbooloo koy wër, ndax jataayam yépp njariñ la woon ci biir ak ci biti. Nekkoon na di jëfkat bu mën a jëf. Nekkoon na itam ku xam ni waxam njariñ la woon. Moo tax woykat ba waxoon ni ko: yaa jiite mbooloo te seetoo kenn nit ku la bañ, te yow bañoo kenn, lii tax saw meloo mata roy. Soppal ma Ibrahima Seck, bul ko bañ, soo ko bañee baaxam nga jaaxal la, sab xol tàng mel ni ki soy. Góor gi Ibrahima Guèye, nekkoon taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, moo waxoon loolu Sëriñ Thiénaba Ibrahima Seck. Fii ci Thiénaba, fi nga xam ni fi la ko way juróom wa bàyyi woon, Sëriñ Thiénaba Momar Seck fi la toog toogaay bu rafet, ànd kook ay bokkam, waaye mu ànd kooki ay xaritam, mu àndoon ak soppe yi ak wóllëre yi ak taalibe yi ak fu waay man di bawoo. Ku fi masaan ñëw dana la teeru, dana la teral, ba boo ñibbee di nga xam kan moo di sëñ Ibrahima Seck. Ci loolu yi dundam gi yépp ci la ko def. Nekkoon na itam ku xam ni lépp lu ko war la mu ca man lépp def na ko, ak Nu lool noona lu mu dikkee rek sëñ Ibrahima ma ne na noona. Waykat ba ni ko yow sellal nga uutu gi, jaajëf, mbay nga mbay mu rafet, sa sas wi booyul, dangaa jaar, dangaa faf jàll tool bi di wéy. Ba tey sëñ Ibrahima Gueye moo wax loolu sëriñ Thiénaba, sëriñ Ibrahima Seck rahmatullahi alayhi. Ci Gosaas noonu itam la fa daan def. Su masaan dem Thiénaba Gosaas, bu wàccee woo ku mel ni góor gi Ali Bey rahmatullahi alayhi, Baay Cheikhu Njaay bu Njaayeen, kër Àndala, kër Paate Si, kër Njuga ba Cabe, ñoom ñëpp ñu daje, mu wax leen ni dafa am luy bëgg a xew, wax leen lay xew-xew ba ak nu muy xewee, kenn ku ne génne sa xalaat, ñu dajale xalaat yooyu, kenn ku nekk seet la nga xam ni buñ ko defee mu jub, ñu ni ko nii de buñ ko defoon mu jub, mu ànd ci ak ñoom lépp rafet. Ci biir Thiénaba Seck su masaan ñëw dëkkuwaayam te mooy Thiénaba, ku mel ni rahmatullahi alayhi góor gi Seexu Njaay Kaba ak suñu baay Ali Fall bu Cees, góor gi Alioune Mbeng bu Njéeri Mbeng, góor gi Mor Sarr Jaayaan ak mag ñemñal ni ñoom, ñoom itam fii lañ daan daje ci sanc bi di diisoo, di waxtaane bokk gi, di waxtaane diine ji, di waxtaane tarixa bi. Kenn ku nekk génne xalaat, ñu bokk jël xalaat yooyu teg ko, kenn ku nekk seet la nga xam ni buñ ko defee lii ñuy def dina dem ca kanam, ñu bokk ca déggoo, bu ñu yëkkatee lépp jub. Nekkul woon itam ku woyof toy ba ku jóg yab ko, nekkul woon ku diis gan itam ba ñépp ragal ko. Diisoon na gan waaye oyofoon na tooy. Nit la ku daan waxtaane ak i bokkam, nit la ku sagaloon baayam te mooy Serigne Thiénaba Momar Talla Seck radiyallahu taala anhu, waaye moom itam baayam daf koo sagoo woon ngir taxawaayam akuk matam ci Thiénaba ak li ko wër. Xanaa kon ñu bàyyi suñu mbokku waa Thiénaba ñu yëkkat Ibnu Mahi bi nga xam ni moom laa leen di dégtal tuuti ba ca kanam ñu door a dellu si waat.
والسفيع المصطفى في المحشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر،
سيد البشر
وشفيع المصطفى في المحشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المحشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المحشر.
بزارته موجودة قبل خلقه، بزارته موجودة قبل خلقه، ولا خلق يردى كنهه بعد خلقه، رؤوف إساء الوا سمان برفقه، جواد إساء دن الخمام بوتقه، ففي كفه بحر ندى يتموج.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المحشر.
وزارته موجودة قبل خلقه، وزارته موجودة قبل خلقه، ولا خلق يردى كنهه بعد خلقه، رؤوف إذا ألوى سمان.
جواد إذا دنا الخمام بوصفه ففي كفه بحر ندى يتموج.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى المعاشر.
بشارته موجودة قبل خلقه، بشارته موجودة قبل خلقه، ولا خلق يردى كنهه بعد خلقه. رؤوف إذا حلوى زمان برفقه، جواد إذا دنا الخمام بوقته، ففي كفه بحر ندى يتموج.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى.
Jërëjëf Baye Alxaaji Talla Cissé. Mbokk yi, lii xew-xew la bu xewee na ca Mbirina Sarr, muy nganu Sëriñ Talla Sarr rahmatullahi alayhi bu Sëriñ Bakar Sarr ca Mbirina. Yàlla defoon mu demoon Màkka siyaare ji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi yend ji woon fa doon ko sargal. Alaaji Talla Cissé jiite way yooyu, ñoom ñi ko teewe ñëpp kenn mënu leen a lim, waaye ñu ràññee ca waa njabootu Baay Bakar Sarr, njabootu Baay Serigne Sarr, Alaaji Talla Cissé di jarbaat nga xam ne moo jiite woy yi, Alaaji Ngañ Sarr, Serigne Khalifa Sarr, njabootu Baay Serigne Sarr ak kilifa diine yi nga xam ne dañoo bàyyi ko woon Thiénaba yëpp yendu si ci bis boobule ngeen di leen xool noonu. Kon jërëjëf Baye Talla Cissé, fa tabaarakallaahu. Loolu moo di Ibnu Muhayyib bi nga xam ni moom la waa Thiénaba di yóbbu fu ñu mën di dem. Kon nag mu ngi noonu, nu delluwaat ci Serigne Thiénaba Ibrahima Seck rahmatullahi alayhi. Serigne Thiénaba Ibrahima Seck ku daan diisoo la ak Serigne Bakar Sarr radiallahu taala anhu, ku daan diisoo la ak góor gi góor a booy ca Ngumba Ngewul, ku daan diisoo ak Alxaaji Góora Sarr mi nga xam ni demoon na ba tudde ko Seydina Ousmane ci ak tabam. Kon Alxaaji Góora Sarr moomu nit la woon ku taqoo woon ak Serigne Thiénaba Ibrahima Seck. Su ma saan dem itam Dakar, mu ngi dëkke woon ci kër gu ñuy wax kër Ahmed Diop Dior, di boroom këru suñu maam te mooy soxna Astou Jenn. Fa la ko waa Ndakaaru yëpp daan fekk, bàyyi ko ci biir banlieue bi, Dakar, Pikine, Caaroy Géej, Caaroy Gaar, Yëmbal, Malika, Kër Massar, ñoom ñëpp daan wuy ji Serigne Ibrahima Seck. Waaye képp ku masaan dem di nga fa fekk kii nga xam ni moo di Serigne Moustapha Kayre, góor gi Ali Sarr di mag ci Alxaaji Góora Sarr, Baye Góora Xulle moom itam nekkoon di muqaddam bu mag ci Pikine, góor gi Issa Diagne rahmatullahi alayhi ak Baye Yoro Mbuub, ñoom ñëpp di ay taalibe. Góor gi Moussa Pouye, daayira bi nga xam ni moom lañ tudde woon Jamhiyatu Taxawinu Islam fii Sénéba général, te Alxaaji Abdoulaye Silla nekkoon di boroom këru soxna Daba Silla jiite woon ko. Seen président nekkoon itam di Baye Abdoulaye Silla moom nga xam ni chef de train la woon ci saxaar gi nga xam ne moo daan def Dakar Ndar. Bu ñu fa masaan oote, Sëriñ Thiénaba Ibrahima buy ñëw dina ànd ak Baye Ibra Soare, Baye Gora Sarr, Baye Ablaye Soare, El Hadji Mor Kodou Guèye, ànd ak itam Sëriñ Alxaaji Touré borom kurus, nekkoon di borom kër bu soxna Xujja Kayre. Ndax Alaaji Touré yi day ñaar: Alaaji Touré bu Wirmo ak Alaaji Touré bi nga xamante ni moo gënoon taqoo ak Sëriñ Ibrahima, daan ànd ak ñoom Gora Sarr. Góor gi Daawuda Ñang nga xam ni ku ne xam na cëram ci kër gi, moom la ñu tuddee Alxaaji Daawuda Seck bu Sëriñ Alpha Seck ak soxna Ayta Jaañ, nekk itam di bàyyi Jibi Ñang ak Souleymane Ñang mii di ñëw fii ci kër Sëriñ Papa Seck Muxtada. Ñooñu góor gi Daawuda Ñang mooy seen wéyjur, ak Alxaaji Daawuda Jaxate di woon kenn ci Sëriñ Ibrahima Seck ci biir Ndakaaru.
Ñii ñooy ñi nga xam ni ñoo daan teeru Sëriñ Ibrahima ci Ndakaaru. Fi nga xam ni moo di côté Ñaay, góor gi Njaga Fay dem bu Mbaawaan, ñu ràññee woon ko ci kanam Sëriñ Thiénaba Ibrahima Seck, góor gi Alassane Ñaan bu Béeri Cilaan ak góor gi Sira Jinkam di ko am taxawaay, ñoom ñépp nekkoon di ay kàngam, ak góor gi Moor Puy bu Gollam nekkoon di tàggkat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ni la ko góor gi Ahmed Diop Baaba daan defee fii ci Thiénaba ci way woowu ngeen doon dégg léegi, Allah taala jiite woon ko, te moo di Ibnul Muhayyib. Ñi nga xam ni nag ñoo yore woon way wii nga xam ni fuñ ko yëkkatee xel yépp dellu ci Thiénaba, ràññi waxoon naa sànq góor gi Alassane Ñaan bu Béer, ñi ko jëkk a yor ci la bokk. Góor gi Yamar Saar bu Baanaan bokkoon na ci ñi daan woy Ibnu Muhayib. Góor gi Moor Puy bu Gollam, Alxaaji Njaga Fay dem bu Mbaawaan ak Baay Ahmed Diop Baaba ñëw ci ñoom ba ci Baay Ousseynou Xaar ak Sëñ Talla Cissé ak Baay Daouda Seck moom Baay Amadou Seck, ak ñi nga xam ni ñoom itam nii lañ daan ànde ci zikkar. Zikkar ginnaaw bu ñu zikkaree pare la ñuy def Ibnu Muhayib. Ñi ko daan def doon na Baay Ngàjje Géey, Baay Sëriñ Silla mi nga xam ni dégg nga ñu naan Sëriñ Silla, Baay Joor Ngàjja ak Taala Jaxate, ñoom ñëpp ay woy ay sikkarkat lañu woon, ak góor gi Gireen Puy bu Mbuur, ñii Baay Medun Ñang di rakku Baay Kàbbu, xam naa Baay Kàbbu la waa Thiénaba di gën a xam, Baay Kàbbu Ñang ak Baay Medun Ñang, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, waaye ñi dàqoon a sikkar ci dëkk bi Baay Medun Ñang moomu ci la bokkoon. Góor gi Yoro Faal Thiénaba Gosaas la féete woon, dégg nga woykat ba di ko waxati naan Baay ma Yoro Faal baayab Siise Faal dani, maanaam ma Yoro Faal mënoon naa sikkar, waaye Siise fa Baay Siise Faal di doomam itam nekkoon na di sikkarkat, comme li dal Taala Silla, baayam da daan sikkar, moom itam mu jóg di sikkar. Te sëñ Ibrahima Seck da daan wax naa kenn ku ne sa tëb tëminu baay mooy rëq sa ndigg. Ñu bokk dégluwaat kon suñu mbokk waa Thiénaba yi, nu àndaatal ñun ba ci kanam.
Ya Habiballah, ya Rasulallah, Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah, sang ba ca Madina, ya Rasulallah, ya Habiballah,
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah,
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah,
ya Habiballah,
sang ba ca Madina, ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah,
ya Habiballah,
sang ba ca Madina, ya Rasulallah, ya Habiballah, Rasulu
ya Habiballah,
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah,
ya Rasulallah,
na bee baax ya
Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Rasulu bu doon ni ku mu neex nga mel ni yoon na mu dal di may neex. Ma ni bu doon ni ku mu neex nga mel ni yoon na mu dal di may neex. Loxo bu doon ni ku mu neex nga mel ni yoon na mu dal di may neex. Ma ni bu doon ne ku mu neex nga mel ni yoon na mu dal di may neex. Seen loxo yaa bu doon ni ku mu neex nga mel ni yoon na mu dal di may neex. Muhammadu ibnu Abdallah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Ya Rasulallah, Ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah.
waaw waaw. Rasuloo bu daan li ku mu neex nga mel ni yoon nen mu dal di may neex. Ba ni bu daan li ku mu neex nga mel ni yoon nen mu dal di may neex. Yusuf bu daan li ku mu neex nga mel ni yoon nen mu dal di may neex. Muhammadu ibnu Abdallah Rasulullah ya kabaaxima ya Rasulallah ya Habiballah.
Ya Rasulallah, Ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah.
waaw. Bi hubbi rasulillahi narju jiwaarahu. Bi hubbi rasulillahi narju jiwaarahu wa kullu muhibbin fal habibu lahu hasbu.
Sayyidul awwalina wa sayyidul aaxirina wa imaamil mursaliina, kenn du yonent Yàlla Muhammad.
Def leen nii ci
Huwa al-mustawa akrim bi afdalul ula yuqaasiru fi al-awli minna wa in hala yonent Yàlla Muhammad. Huwa al-aaxiru al-mahduudu fi al-fadli awwala tabaaraka rabbul kamal al-majd wal ula li afdali mabquusin min afdali millati.
Kenn du yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Madiyu siwal muxtaari bil aqli yabasu.
Dëgg la.
Wa aksaru jahlun bihi al mar'u yarfisu.
Yarfisu.
Fasiru bi madil haasimi wa haddisu cey suñu yonen bi.
Sanaa'i.
Sanaa'i.
Wa jaahi.
Alayhi insaabtul muwarraso yonent Yàlla Muhammadu.
Sallallahu.
Wa sawqi ilayhi ma baqitul muwarraso.
Na ñëpp ni nii ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu
alayhi wa sallam.
Aruuxu ala dikri nabiyi wa axtadi wa arju bi fi lxashri takrima mawridi.
Mawridi.
Muhammadul Mustafa li anniya wal mahdi billahi yahtadi. Sannaytu ila madxi nabi Muhammada moo nun fu nuy jëlee.
Ku mel ni taw Abdalaay Rasul.
Jërëjëf, kooku mooy Pape Mor Gueye di tàggatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon ko amee ci TFM. Ngeen seen Alaaji Youssou Ndour mi nga xam ne moo sabab lu loolu, Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam. Bokk na ci ñi ko doon aw ndeysaan, rahmatullahi alayhi, Alaaji Aatu Jenn ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la Pape Mor Gueye àndaloon jóge Thiénaba ngir wuy ji kii di Youssou Ndour ci TFM. Mbokk yi, kon ba tey ñu ànd ak yéen ak Thiénaba TV ci seen ëttu ndaanaan yi. Ñu fas yéene invité képp ko xam ni ndaanaan nga ak noo ko doone fii ci Thiénaba ak li ko wër. Émission bi nag nekk di émission ñi dëkke Thiénaba Seck, Thiénaba Gare, Xayba Bal, Kër Maysa Ndiaké, Kër Mamour Pouye ak yeneen dëkk yi nga xam ne yépp ñu ngi ànd ak ñun fii ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn ku nekk loo doon ak noo ko doone, incha allahu. Mais ba ci suñu bokku politiciens yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi, kenn ku nekk am nga ci cër, dinañ la woo fii wax la, laaj la kenn ku ne la nga doon, noo ko doone ak loo ca doon, Ak na nga koy defee. Ñëpp lañ yaatal pour ñu di leen invité kenn par kenn. Moo xam da ngay tagg rasulillahi, moo xam da ngay sikkar, moo xam menuisier métallique nga, moo xam menuisier ébéniste nga, moo xam da ngay bay gerte wala da ngay yëngu ci mbayum dër, ñëpp lañ fi soxla pour kenn ku nekk liggéey li nga xam ni mooy tax nit jariñu, mooy tax nit jub, mooy tax nit ànd ak sagoom, mooy tax nit du dugg ci lu yoonam newul, mooy nangoo liggéey. Kenn ku ne la ngay liggéey, dinañ la woo nga ñëw fii, nu am loon la laaj, nga am loo ñu tontu, askan wi bokk ko xam. Kon li nga xam ne nag mooy émission bi, ñépp a ko moom, góor ñi ci lañu, jigéen ñi ci lañu, képp ko xam ne daal yaay ngi yëngu ci dara ak noo ca yëngoo, comme ni ko suñu góor gi daan waxe rek naan ku ne lu mu na ca, lu mu wul bu mu ca, lu mu wul bu ca, lu ñu ko ca bu mu ko moo ko, loolu moo ko tax a jóg. Kenn ku ne daal loo ci am, cër boo ci am, insha Allahu daañ la ko jox ba mu sëkk, amul xejj, amul seen. Kon ñu ànd ak suñu mbokk yi rek ba tey ci ëttug ndaanaan yi, ci way woo xam ne rek yëkkati nañ ko, nu bokk dégloondoo ko.
البشر وشفيع المشفع في المعشر. اللهم صل على ñépp julli ci Yonent bi. اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المعشر.
محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعشر.
إلى الله أشكو بأس قلبي ووجدها، إلى الله أشكو بأس قلبي ووجدها، لبعد حبيب لم أشاخت بعدها، مناي من الدارين الأخياء وحدها، يضيق نطاق صبري عنه وبعدها، وهل يألف الإضماء من يبتغي الرياء. اللهم صل على محمد
سيد البشر
Dëgg la.
وشفيع المصطفى في المعشر.
إلى الله أشكو بأس قلبي ووجدها، إلى الله أشكو
بأس قلبي ووجدها،
لبعد حبيب لم أشاخت بعدها، مناي من الدارين الأخياء وحدها، يضيق نطاق الصبر عنه وبعدها، وهل يألف الإضماء من يبتغي الرياء.
اللهم صل على
صلى الله عليه وسلم. Ku sopp Yonent bi la def ni. Dëgg la.
وشفيع المصطفى
لقد مسنا طول الفراق بنصبه، لقد مسنا طول
الفراق بنصبه،
فصرنا نحب الموت تديخا بكربه، فيا ليتنا متنا احتراما بحبه، يسير علينا الموت في جنب قربه، ومن قصد المحبوب لم يفعل البغيا.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعشر.
Togam.
Jërëjëf Papa Mor Gueye ci Ibnu Muhayyib boobu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku Thiénaba ak li ko wër, Fii lañ leen di tàggoo, di leen ñaanal guddi jàmm, di leen jox rendez-vous àjjuma insha Allahu, 21h lañ koy door ba 22h, ndegam soob na Yàlla suñu Borom subhanahu. Ki leen fi nekkaloon ci micro bi Modou Biram Diop la, ci technique bi Talla Sarr, ci teewaayu directeur Alpha Sarr. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.